Rabbi al-azim hamdan
Mbokk yi ñuy seetaan, am na nu mbégte lool dellusiwaat ci ñaareelu pàcc, muy deuxième épisode ci li ñu dooroon ak yéen, mu jëm ci thèse bi nga xamante ni bii professeur Rawane Mbaye defoon na ko ci atum 1975, 1975, te tudde woon ko wala mu tudde ko l'islam au Sénégal. Ñëwoon naa ak yéen ci pàcc bu njëkk ba ci tontu wala jubbanti gi nga xamante ni bi man ak Sidna Omar Ba def nañu ko ab téere ngir tontu ko. Pàcc bu njëkk bi nag maa ngi tàggoo woon ak yéen ca gërëm ya mu limoon ni dañoo ñëw làqatu ci sëriñ bi wala ñëw jébbalu si ci sëriñ bi, te mu limoon ca ku doonoon ab dameel muy ex dameel, dameel Birima Fall ak Buur Saalum Guédel Mbóoj ak Teeñ Tanoor Fall ak Lat Joor ak Buur ba Jolof Alburi Njaay. Loolu moo doon correction numéro 3. Te boo demee ca xëtu, boo demee ca thèse ba xëtu 411, page 411, loolu yi fa la nekk. Loolu yi nag ñun bi nu koy tontu dañu ko wax ni lanu waxoon ca pàcc bu njëkk ba muy Makoddu Fall mi mu wax ni ab dameel la woon te ñëw ci sëriñ bi, te nu xamal ko ni ko ñaari Makoddu yi ñu xam ci dameel yépp menn mënu cee ñëw ci sëriñ bi. Loolee moom lañu ko tontu ci Birima Fall mi mu wax. Ndax Birima Fall mii mu wax moom Rawaan, boo demee ci dameeli Kajoor yi day xamuñu ci Birima Fall mu mën a ñëw ci sëriñ bi. Ndax ci dameeli Kajoor yi Birima ma ci njëkk a doon dameel muy Birima Fatma Penda, mi ngi toogoon ci ndameel gi ci atum 1777, 1777. Doon na dameel 13 at ci atum 1790 ci la saay. Kooka kon ba muy doon dameel sëñ bi ñëwagul jamono. Ñaareelu Birima mi ñu xam ci dameel yi mooy Birima Fatma Cubb. Birima Fatma Cubb atum 1809 la doon dameel ba ci atum 1832. 1809 la doon dameel ba 1832. Jamono jooju itam sëriñ bi feeñagul jamono ba ñuy mën a ñëw di jébbalu wala ñuy làqatu ci moom. Ñetteelu Birima bi ñu xam ci dameel yi mooy magi Lat Joor, mooy Birima Ngoone Latiir.
Mook Lat Joor ñoo bokk ndey, muy Linguère Ngoné Latyr Fall. Birima moomu moo wuutu maamam Maysa Tend Joor ci ndammeel gi ci atum 1855. Nga xam ni at moomu am na ñu wax ni ci la sëriñ bi gane jamono. Moom 4 at la doon dammeel, ndax ci atum 1859, muy 1859, ci la saay. Kon moom fekkante na fi ak sëriñ bi, waaye sëriñ booba sëriñ bi ci ay 6 at lay war a tollu. Moo xam ñaari lël yi ñu wax muy 1853 ak 1855, bu mu ci doon, Birima Ngoné Latyr mënta ñëw di làqu suti ci sëriñ bi. Buur Saalum bi muy wax itam di Gédel Mbóoj, moom musta ñëw ci sëriñ bi, musta jébbalu itam ci sëriñ bi. Dan koo xamal ni ko ngir fàttali, moom Gédel Mbóoj tubaab yi jàppale woon nañ ko ngir mu xeex ak Sayer Mati Ba gi doomi Tafsir Maba Jaxu Ba mi nga xamante ni sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko ca Poroxaan bi ko Maba Jaxu Ba yóbbu Saalum. Sayer Mati xeex na ak Gédel Mbóoj ci weeru avril atum 1887, avril 1887, muy xeex boobu ñu doon wooyee la bataille de Goumbouf. Xeex bi avril 87 la am. Xeex boobee Tanoorub Goñ Jeng, ndax moom Tanoorub Goñ Fall la wax, te Tanoorub Goñ Jeng la sant, santul Fall. Teeñ ca Yaasin Joor Galo Gànna mi ma leen waxoon ca pàcc bu njëkk ba nii, tërlu woonte na ak tubaab yi ab dëlante, muy siñente nañu ab traité ngir Lat Joor bañate dugg Bawol. Te 7 at gannaaw ba tubaab yi folli ko, kooka moo sant Fall, waaye Tanoorub Goñ moom Jeng la sant. Kon ba mu demee wallu ji Sayer Mati Ba, ñu xeex ak tubaab yi ba Sayer Mati Ba dem Gàmbi. Waxoon naa ko ca pàcc bu njëkk ba, bi Tanoorub Goñ dëppee dellu si Bawol, ci la ko tubaab yi doon topp, ci la faat lieutenant Mene. Ba mu ko faatee itam, newoon naa leen tubaab yi gisoon nañ ni jàmbaar la, moo tax jàppuñu ko, tëjuñu ko. Kon Tanooru Goñ fal nañ ko teeñ ci atum 1890. Waxoon naa leen itam ndigal li nga xamante ni gouverneur Clément Thomas joxe woon na ko, ni ku ab murit nekk ci sab canton nanga ko dàq génne ko. Jëf jëmu ca jëf, sëñ Moussa Ka wax na ko ca mooma at la teeñ Tanoor kalaame Seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi. Kooku kon mënul woon a ñëw di jébbalu ci sëriñ bi wala muy làqatu si ci sëriñ bi. Ba tey boo demee ci thèse bi ci xëtu 411, daf caa wax ni Damel Lat Joor Ngoone Latiir ñëw na seet si Sëriñ Tuuba Daarul Manaan, muy mbir mu doy waar, ndax moom professeur Rawane Mbaye daa mel ni dafa yor machine boo xamante ni day suppar ñi lël yi, muy dat yi. Ndax Daarul Manaan bi sëriñ bi demee ci géej gi, ba muy dem mu ngi tàggoog borom Daarul Muxti, bàyyee ko njaboot gi ak yoon wi ca Mbàkke Bari ca Jolof. Sëriñ bi dem, borom Daaru Muxti ñëw Mbàkke Bawol, jóge fa 3 at ginnaaw bi ñëw sañ ci Guy Ngura. Guy Ngura soo taxawee fi ñuy wax héliport ci Touba, wëlbatiku jubloo ak Mbàkke, lew wi ngay jàkkaar lool foofu moo doon Guy Ngura. Ci 1898 la sëriñ bi jox ay leetar ku ñuy wax Abdoulaye Ndour, mu bàyyi ko Gabon di ñëw Sénégal, mu jox koy leetar ni ko na ko ko joxal rakkam ji mu bàyyee taalibeem ba njaboot gi ak yoon wi. Kon 3 at ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi ci la yónnee leetar yooyu jox ko Abdoulaye Ndour. Abdoulaye Ndour bi mu joxee borom Daaru Muxti leetar yi, ndax xam ngeen ni booba jógee Gabon ñëw Sénégal yeex na, te boo ñëwee Sénégal it bala ngay ñëw Daarul Manaan booba dem ak dikk melul ni léegi. Abdoulaye Ndour moom yi ba muy dellu fekk na Cheikh Moustapha El Kérim, sëñ Modou Moustapha, bind na téereem bu njëkk yu ab kaamilam. Ba Abdoulaye Ndour di dellu Gabon, sëñ Moussa Ka nee na ba Abdoulaye di dellu min Conakry, maam Thierno jox koy addiyaam ak a bari, booleeg mbindum taawam ba am di Moustapha, Cheikh Bamba yër ko muuñ ni Thierno xat wa fa. Kon 1898 la jot leetar yi, sañ ci Daarul Manaan 1900. Sëñ Cheikhouna Lo, yal na sunu borom dolli yërmande ci moom, nee na ma waajuram sëñ Maxtar Bintaloo nee na ko moom la borom Daarul Muxti woo mu ñëw, mu ni ko demal ci sa daara jël fa ay dongo, bu ngeen demee ca guy tàggoo ngeen nësër fa ab dëkk. Ñu sañc Daarul Manaan 1900. Lat Joor mi mu ni seet si na sëriñ bi Daarul Manaan, kenn ku nekk xam na ni 27 ci weeru octobre atum 1886, le 27 octobre 1886, ci la Lat Joor daanu ci Déqale. Diggante 1886 ak 1900 fukki at la ak ñeent. Kon Lat Joor faatu na ca Déqale 14 at ñu doog a sañc Daarul Manaan. Mbokk yi, kon Lat Joor nan lay mën a faatoo 14 at gannaaw ba mu dekki? Loolu lay mën a wax ngir fekk si sëriñ bi Daarul Manaan. Loolu intellectuel bu toll ni professeur suy bind dafa war a indi ay delluwaayam, ay source, waaye lii de indiwul Fenn fu mu ni falaa ko jële wala falaa ko gisee. Kon ku faatu 1886 nooy seetee sëriñ bi 1890, loolu moom la indi ca tees ba. Ndax Daaru Manaan biñ koy sanc, sëñ baa ngi ci géej gi, sanc nañ ko ba mu am 2 at mu doog a ñibbisi. Te bi mu ñibbisee 4 weer la fa def ak 17 fan wala 8. Ndax bi mu ñibbisee wàcc Ndakaaru le 11 novembre, ñëw Ndar, jaar ci réew mi di tukki ba ñëw Daaru Salaam, Maam Cheikh Anta ganale ko ngan gu rëy googu ci 26 ci weeru janvier 1903 la sëriñ bi ñëw Daarul Manaan. Ci 13 ci weeru juin, di bisub gaaw ci atum 1903, le 13 juin 1903, ca la fa génnewaat ngir dem Gànnaar. Kon su professeur Rawane Mbaye waxee ni Lat Joor fekk si na sëriñ bi Daarul Manaan, loolu yéen a ko déggandoo. Kon lii ma indi, Lat Joor faatu 1886, ñu sañ ci Daarul Manaan 14 at gannaaw ba 1900, moom mu bëgg faa indi Lat Joor mu seet si sëriñ bi. Loolu mook ñooñe nga xamante ni lim na leen ni ñëw nañu seet si sëriñ bi, làqatu ci moom wala jébbalu ci moom, muy Teeñ Tanoor bi nga xamante ni santale na ko weneen sant, te Teeñ Tanoor doon noonu sëriñ bi. Gédal Mbooj ma nekk ci Saalum mu bëgg koo indi, te yii yëpp amu ci lenn loo xamante ni indi na ab delluwaayam muy ab sursam. Kon ñetteelu jubbanti bi muy correction numéro 3, dégg ngeen li nga xamante ni moom la professeur Rawane Mbaye bind, dégg ngeen itam ni nu ko jubbantee. Ndax waxoon naa ca ndoorte la ni moom dafa am jafe-jafe, ay njuumte ci ay dat, te loolu li koy firndeel rek mooy li mu wax ci Lat Joor, ku faatu ba am 14 at nooy fekkee sëñ bi Daarul Manaan, loolu doy na waar. Te ba ñu tàmbalee ak léegi ñi mu fi tudd ñu ñëw nañu ci sëñ bi wala jébbalu nañ ci sëñ bi muy ay dameel, kenn ku ci fekkante ak sëriñ bi jamono mooy Damel Birima Ngoone Latiir, te moom bi muy saay booba sëñ bi ci 6 at lay toll. Kon li lépp xamunu fan la ko professeur Rawane Mbaye sukkandikoo, waaye nii lañ ko toppee ak moom correction par correction. Kon leeralu ñetteelu correction bi mu ngi noonu, dig daje ci ñeenteelu correction bi nga xamante ni soo demee ca thèse ba danga ko fekk ci xëtu 415, maanaam page 415.
Amadu Rabbi al-Azim كذا الليالي.